Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbuleex ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne xuuma jan wax la ñuy waxati ci réew askanu sunu gaal, waaye du waxi plan Sénégal pour l'émergence. Yëgle kaay gi naan man PSE moo kaay mox la président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diokhar Diomaye Faye mile boole na ko laa la wax ci li nga xamante ni moom la bale ba mu set wecc laa fa beere jëggate jàll. Xuuma jan wax la ñuy waxati ci réew mi, waaye PSE moom bokkatu ci. Yëgle kaay gi naan man Bassirou Diokhar Diomaye Faye gas na ba mu xóot suul njiitam réew gu yees gi le ne buñ ko fi tëggeeti de, dama koy tere, bu ma ko kenn waxati laa wax. Le Quotidien yëgle kaay naan man projet bi nga xamante ni moom la taxawal moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye président, moom moo effacé PSE ci diirub 5 at yi nga xamante ni moom la fas yéenee jiite réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man teg na juróomi projet moom Bassirou Diakhar Diomaye Faye président, ba noppi sax daal di wax ak ki nga xamante ni moo di Elimani jëwrin ji. Yëgle kaay gi naan man kooku premier ministre lay wuyoo Ousmane Sonko mu sell mi, naan kon nag dama bëgg laata fin avril gi nu jëm nga finaliser li nga xamante ni mooy plan d'action gouvernemental gi lé. Maa la ko wax, jublu ci liggéey bi mun naa jot na. Ubbil yéene kaay fi toll ni tembe kay amatul xaar. Ba noppi nag daan ni audit de, audit de amul lenn loo xamante ni lees di baale la. Mboole seen fu ministère nekk ci jëmi boppam laa wax, des na amal aw audit, xool lépp lu jëm ci wàllum recrutement yi nga xamante ni ñi ngi ko doon amal. Yëgle kaay gi naan man finance itam du bàyyi dara. Yëgle kaay gi ne Bassirou Diokhar Diomaye Faye mi lee lépp lay yër laa wax, xool. Vox Populi yëgle kaay naan man njiitum réew gu yees gi le kay ne mboole seen ministère yi, mboole seen ministère yëpp laa wax, nañu amal li nga xam ni moom moo di la situation générale, bu ñu bàyyi dara, nañu xool ñëpp laa wax. Lépp lu jëm ci wàllum finance publique nañ ko lijjanti ba mu ni kocc ni correct laa wax. Coopération internationale yi, convention de financement yi, partenariat public yi, moo xam privé, duñu ba dara, léppay leer. Waaw waaw, nay leer saay, nay leer, Jomaay bëggul lëndëm. Vox Populi yëgle kaay jox kàddu gi ka nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop mi nga xamante ni moom lañ jox lépp lu jëm ci wàllum énergie, pétrole et des mines. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan de ñun fi mu toll nii tembe dinañ liggéey nag pour xool ana lan mooy njëriñul sax suñu ay ressources minières yi nga xamante ni moom la ñu dénk, ba noppi nag soo ko def audit général de leur gestion, niñ ko doon yoree ak ni ñu ko fas yéenee yoree, lépp dina leer. Yëgle kaay gi naan man ñii de fawuñu. Moom Birame Souleye Diop yëkkati na ay kàddu naan nag kaay nag nay leer. Gis nga ministre yi fi ne fii, gouvernement gi ñii di liggéey nii laa wax, amul kenn ku leen di tànqal naan leen sous le haut patronage ak sous le haut parrainage ak tudd nañ ko ndeyala nañ ko. Déedéet, yooyu moom munu feene. Déedéet, yooyu moom des ko du nangu sax ñun ñi nga xamante ni ñoo toog. Moom day ma nga naan lépp lu jëm ci làmb ak football ak ngénte lañ ci yamale. Ma ne ñun dañoo nanguwul benn parrainage, dañuy liggéey. Moo ndax ñiy parrainé dégg nañ ko wax ko ci tubaab mu. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan il n'est plus question de voir des ministres laa wax parrainer des combats de lutte ou de match de football, ngénteeg leneen la ci yamale. Vox Populi yëgle kaay naan man imam bu jumaay Omar yen yëgle kaay gi ne yëkkati na ay kàddu de, wax na sax ba naan ay waay Bassirou Diomaye Diakhar Faye président gu yees gile ak premier ministre mbile du Ousmane Sonko rek, waaye bu leen vengé wu, dimbali leen nu donte li ngeen dund tar na lool, métti na lool, jàpp leen ci rek ñu doxal. Yëgle kaay gi naan maan julli nañ ci jàmm ak salaam, mbooloo seen réew ma askan sunu gaal ñëpp ànd maase ci benn kàddu gi, julleendoo, kàbbarandoo, sëlmalandoo, ñaanandoo jàmm ak salaam ci réew ma askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man moom koy julli it gi genn la bii yoon moo ñëpp ànd maase booloo defandoo ko. Lu ni mel day ndamal lislaam la. Waaye waaye ku ne xam na ne ci korité dañuy soxla lépp lu jëm ci wàllum soble. Ubbil yéene kaay bi, Alé Ndiaye ma nga xamante ne moo yor seen kàddu ñoom ñi yëngatu ci wàllum soble ne réew ma askanu sunu gaal nañu gën a dooleel. Bu ñu dooleele lépp lu jëm ci wàllum soble, mbay moom xawma lan la ñuy waxati, waaye réew mi dina ko am ba mu doy, te itam dootuñu ko jéggaane ci njëg gu yomb sax la ko ñi nga xamante ne ñoo di clients yi di amee. Moom Alé Ndiaye day wax naa gouvernement gi te dëgg-dëgg bay dundee la woote. Yëgle kaay gi naan man Point Actu, waaw nga kaay ma wax la lii bu doonub sujet la laa wax, kenn da koo traité wul. Yëgle kaay gi di Point Actu ma ngay wax de naa ma gouvernement bi ci jëmi boppam daa mel ni ku def suur ore tëx ba tëxatoo lànk ni du dégg li nga xamante ni moo jëm ci appui financier, maanaam yi nga xamante ni moom la ñu war a jox imaam yi bu korite jotee mbaa tabaski, te loolu ñu faral di ko amal. Dafa mel ni lu ni mel nguur gi jubloo gu ci. Yëgle kaay gi naan maan nguur gi de fi toll ni tembe jàmm ak salaam lay ñaan ci réew mi, juboo, booloo, ànd doon benn lëggéey. Birame Souleye Diop ne liggéey rek bu nu kenn tuddee dara. Lu ci am ba des daal moo di njiitum réew mi askanu sunu gaal moom def na balam bu baax. Yëgle kaay gi naan maan aw grand bu bam kay teew ca grande mosquée siggil ki nga xamante ni moo di imam bi. Den ko di yëgle kaay naan maan li ma jaaxal kay mooy ci julli teg korite gi lee kii nga xamante ni moo di Serigne Mountakha Mbacké Albasir, xalif général kullu muxit, teewul. Te ba nëga ni laa la wax amul lenn loo xamante ni lu nit ñi expliqué la mbaa luñ ci wax, lu ñu wax ak presse bi ni leen lii moo tax teewul ci julli korite gi ak lu mën a xew ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu téwél moom Serigne Mountakha Mbacké Albasir, borom mbég meeg taar mi. Réew mi quotidien yëgle kaay naan maan njiitu réew mu bees mi lee borom juróomi projet yi ne dina audit de, du bàyyi dara de. Lépp lu jëm ci recrutement yi fonction publique yi lépp lay xool, ressources budgétaires yi bopp ministère bu ne nee dina ko yër. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan maan nañ dem. Xam nga kii di Karim Wade may sa njaak doomi njiitum réew mi fi woon moom Ablaye Wade, yëgle kaay gi ne yëkkati na ay kàddu, wax na ana lan lay xaal ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum gouvernement gi lee, wax ci lu jëm ci wàllum corruption, parrainage. Karim Meïssa Wade kay fi ñu toll nii.
Tembe bu ko neexee wax, ndax daa jàpp ci lëggéey bi. Teel naa nangu, teel naa ñëw ànd ak ñoom ba nu gañ. Yëgle kaay gi naan maan kii moo kañ lay wax. Ñëpp a ngi doon xaar ay kàddoom. Yëgle kaay gi naan maan Idrissa Seck mi kay ñëpp a ko doon déglu. Ndaamal Kajoor moom Cees kaay benn dëkk ñaari gaar wax na. Le Quotidien yëgle kaay naan maan Idrissa Seck ne damay wéy di jëriñ sama askan. Ma ne ko nga ni mu ni je resterai au service de mon pays. Maa la wax lii. Traité wul de, toogul de, toogul de. Vox Populi yëgle kaay naan man wax na de moom Idrissa Seck ma nga naan nangu naa nag li nga xamante ni moom la peuple bi décidé. Li des kay mooy ñi nga xamante ni ñoom la askan wi fal, ñu def li nga xamante ni moom lañ leen fale, li askan wi xaar ci ñoom ñu amal ko, liggéey réew mi jëm kanam. Moom Idrissa Seck moom Cees kaay benn dëkk ñaari gaar teew na ca jumaay muusante ja laa wax. Wax na ak askanu réew mi nee ñi toog daal nañ joxe résultat bi nga xamante ni moom la ñu digoon Sénégalais yi lee, te naan nag damay wéy di jëriñ réew mi ba faw laa wax. Yëgle kaay gi naan man Adama Diallo, maire bu Gossas, DG Petrosen Holding SA. Yëgle kaay gi ne bale na dëkk ba ba mu set, ubbil yéene kaay yi, taal lamp ya, ñaan jàmm ci réew mi. Buñ ne Gossas xel dem ci ki nga xamante ni moo di ku baax kay Mahammed Boun Abdallah Dionne, ministre bi fi woon. Yëgle kaay gi naan man gunge nañ ko laa la wax ci këram gu mujj ca Touba. Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu ca Vox Populi naan donte ànduñu woon sax ci lu jëm ci wàllum politique, waaye mësuma koo dégg mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw jagleel ñu. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne kay ñépp ko ñaanal. Point ak ci yëgle kaay naan man Cheikh Diop Dionne ma nga xamante ni rakk la ci moom, ma ngay rafetlu taxawaay wi nga xamante ni moom la ci njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye am. Ousmane Sonko ne sunu devoir la, sunu wareef la, ñun la war. Yëgle kaay gi naan man ñi wari wata gunge ko bari na lool, mbooloo ma foo ko natt weesu na ko ca Touba, ñépp ànd ak moom daal di koo ñaanal. Moom Mahammed Boun Abdallah Dionne di ñaan Yàlla xare ko ca àjjana gën a kawe. Nu dem ca Richard-Toll. Yëgle kaay gi naan man lan fa fekk nag de wax dëgg fa Yàlla, lii de bariwut lu muy am ci réew mi askanu sunu gaal, jenn jigéen ju amandoo ñeenti doom. Ay waay doom, Yàlla na ci ak wér topp, jàmbaar dëgg nga, sa borom kër kontaan na. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàngeen jëf, jërë ngeen jëf, jàngeen jëf. Salaamaaleykum mbokk yi am internet Thiès Info, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy déglu ginnaaw bu ñu leen baaloo àq, waaye itam di ko sàkku ci yéen, ñu siyaar leen rek bu baax a baax a baax, jox leen seen wàcc, waaye dellu itam daal leen di kontaane bu baax a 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 baax ci teewlu gi, topp gi ak déglu gi nga xamante ni moom ngeen di amal saa su nekk rek li nga xamante ni moom moo di revue de presse bi ngeen koy àndee ak ñun, ñu koy kontaane ci yéen, di ñaan nag jàmm ci réew mi. Ginnaaw rek li nga xamante ni moom moo di jullit ak korite gi nga xamante ni amal nañ ko ci booloo ci jàmm ak salaam, ci ak rek li nga xamante ni moom moo di doon benn, ñëpp defandoo ko ci réew mi askanu sunu gaal. Mu nekk loo xamante ni nag at yu mujj yi ñu ngi koy nemmeeku bu baax a baax a baax, muy li nga xamante ni moo di jullit it di korite. Ñu nemmeeku ni daal ni wax dëgg at yu mujj yi ñu ngi koy defandoo. Antenne Quotidien daal ni nag li ko yéem te jaaxal ko mooy gisul ki nga xamante ni moo di Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir rek mu daal di teew ci li nga xamante ni moom moo di jullit ak korite gi lee fa nga xamante ni moom moo di ca Touba. Mu nekk loo xamante ni nag ba ni ni amul yenn kàddu yoo xamante ni rek moom la ñu wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ñii di presse bi rek ngir ñu daal di am ay explication jëmale ci mbir mu nu mel. Lu ci am ba des daal mooy ki nga xamante ni nag moo di Serigne Fallou Mbacké ibnu Serigne Abdou Khadr Mbacké, moom amal na aw discours am te itam mi ngi woote jàmm ak salaam, naan nañu jaamu Yàlla ak lu mën a xew ngir rek ëllëg nu bañ a sànku. Bassirou Diakhar Diomaye Faye amal na julli teg li nga xamante ni moom moo di korite gi. Yëglekaay gi sax xamle na ni moom Bassirou Diakhar Diomaye Faye amale na ko ca grande mosquée, def balam bu baax, macha Allah, si gil ki nga xamante ni moo di imam bi. Waaye nag rek leneen li nga xamante ni moom la ñuy laaj tamit mooy ndax gouvernement bi daa tëx ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum appui financier yi nga xamante ni moom la ñuy amal at mu jot, moo xam korite wala tabaski, di ko jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di imam yi, ndax lu nu mel ñoom dañ koo fàggoogu tam déet. Leneen li nga xamante ni rek moom la ñu fàggu, waaye itam daal di ko taxawal ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñooy borom gouvernement gu yees gi moo di ay projet. Tribune sax xam le na ni sax Jomaay ci jëmmi boppam nag jëlee na fi li nga xamante ni moo di PSE, Plan Sénégal pour l'émergence, toftal fi nag juróomi projet am yoo xamante ni rek moom la daal di teg ngir rek daal di liggéey réew mi askanu sunu gaal. Moom daal ne waxee Plan Sénégal pour l'émergence bu ko fi kenn àddooti, jeex na, c'est fini, c'est gas yi bale nañ ko ba mu set, daal di nañ ko gas suul. Waxi PSE moom xuma lan, waaye jeex na. Waaye waxi projet yi nga xamante ne moo di juróomi projet yi rek la ñuy waxtaane, ndax nag ci diirub 5 at yi nga xamante ne moom la fas yéene amal moom ak premier ministre muy di ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Ñoom nag nee ñu seen yitte mooy fexe ba réew mu askanu sunu gaal daal di ñoŋ. Keneen ku yëkkati ay kàddu rek daal di jagle réew mi moo di jëwriñ ji nga xamante ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum pétrole ak mine ak yu ni mel. Moom mi nga xamante ni moom moo di Birame Souleye Diop daal dinay wax ak réew mi nag, nee na leen lépp lu jëm ci wàllum parrainage ak yu ni mel, ay ngénteeg ay làmb ak ay manifestation, moom xawma ñan, waaye ñun ñi nga xamante ni ñooy ministres yi moom bu leen ñu ci saxaat nag boole, jëlee leen, génnee leen ñu ci ba mu set wecc nag. Ñoom daal nee ñu li nga xamante ni moom moo nekk seen kanam du leen lu dul liggéeyal réew mu askanu sunu gaal, waaye nekk fi ñu naan la diw yow la ñu tuddee lii mbaa laa, sunu patronage ak parrainage yooyu yëpp lañ ci yemale. Ñoom daal nee ñu seen yitte jëpp mooy fexe liggéey réew mu askanu sunu gaal mu jëm ca kanam kanam a kanam. Ka nga xamante ni rek moom lañ doon teewlu boobaak néegi ni ngir rek mu yëkkati ay kàddu jagleel ko réew mu askanu sunu gaal, kooku Idrissa Seck lay wuyoo. Dafa mel nag génn ci patt gi mu nekk woon, daal di wax nag, wax ak réew mi ni leen nag peuple bi ci jëmmi boppam ñoom ñoo décidé, ñoom ñoo choisir, ñoom ñoo fal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi toog. Leen kay lañ leen di ñaan ñu xam ana lan la askan wi di xaar ci ñoom, daal di ko def rek, waaye itam daal di remplir li nga xamante ni, accomplir li nga xamante ni moom moo di seen mission, def ko comme ni mu waree, comme ni ko réew askanu sunu gaal doon xaare ci ñoom. Te naan nañ leen ñaanal, te itam di wéy di wax naan damay wéy nag di servir réew askanu sunu gaal. Kon daal waxi retraite ak yu ni mel moom kenn bu ko wax nag, moom ci jëmi boppam ne day taxaw jëriñ askan wi ba faaw. Karim Meïssa Wade nag am loo xamante ni mu ngi koy xaar ci nguur gu yees gile ci lu jëm ci wàllum xeex corruption ak yu ni mel ba ci parrainage yooyu yëpp daal mu ngi koy xaar ci nguur gu yees gile. Mbokk yi, leneen li nga xamante ni rek moom lañ doon xaar muy mel ni yëkkati na ci réew askanu sunu gaal, muy kii di Mahammed Boun Abdallah Dionne, ab néewam ginnaaw buñ ko ñaanalee Yàlla xare ko ci àjjana yi gën a kawe, daal nañ ko yóbbu nag fa nga xamante ni moo di ca Touba, ca baax ya, ca këram gu mujj ga, daal di ko faa denc. Ki nga xamante ni moo di Cheikh Diop Dionne di frère ci moom yëkkati ay kàddu sant gërëm gouvernement gu yees gile, waaye itam jaajëfal leen bu baax a baax a baax. Ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ne sunu devoir la ñu def, dem na sax ba yëkkati ay kàddu yu cant ak ay seede di ko jagleel ki nga xamante ni moom moo di aji dem gii di Mahammed Boun Abdallah Dionne, naan donte bokkuñu woon fu nu bokk man ak moom ci lu jëm ci wàllum politique, waaye daal ca dëgg-dëgg moom Mahammed Boun Abdallah Dionne mosuma koo dégg rek moo wax genn kàddu gu ñaaw jëmale ñu ko. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala xare ko ca àjjana gën a kawe, aminul karimullah. Mbokk yi, leneen li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku ca Richard Toll, jenn jigéen la joo xamante ne amadoon na ñeenti doom, ñu ñaan ak wér topp ci tey itam Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dotti leen ay xéewal yu ñu ko mën a yore moom ak waajuram wu góor. Mbokk yi, fii lañ leen di tàggoo, di leen jox dig daje. Mbokk yi nag, bu kenn dem, déglu leen Café Fall Damel gi nga xamante ne moom lay xelil ñiy teewlu revue de presse bi. Jàggin cëf. Waaw waaw, ah waay, yow maa la ko wax. Waaw waaw, amul amul ci déedéet, café gi dañ koy xelli, képp ku war a naan di nga naan, amul buuxante nag, tey leen rek, tey leen. Waaw, café gi moom tey leen, képp ku ci war a simbaleexu di nga ci naan ba dañaxu. Waaw, di nga ci naan, di nga ci naan ba namaxu. Maa la wax lii. Ay ca ay ca, xellil xellil. Ah, maa ko diggee di maa ne képp ku commentaire ci revue de presse bi ak foo mën a ne ci réew mi mbaa bitim réew ak fu man di doon, des na ñëw ba ci yow ne la jàpp tudd saw tur, di jéggalu ak di baalu ak. Léeg-léeg nu waxee noo xamante ni xëy na arrangé na ñii wala ñu arrangé wul ñii, wala léeg-léeg nu wax loo xamante ni safaa noona, ñu ngi ciy jéggalu, di ñaan Yàlla dimbali nu ba saa su nekk rek lépp lu ñuy génne sunu làmmiñ wilee nekk lool, bu nu ko génnee réew askanu sunu gaal ñëpp kontaan ndoo ci. Loolu la ñuy ñaan. Ah ayca, ca café gi dañ koy xelli 78 la 453 48 86. Laat Diop leen fekk ci kaw, ñu nuyu ko bu baax a baax. Mais bii gi sama xarit la, Cheikh Wade itam maa ngi koy nuyu, Pullo sama nit la, maa ngi koy bigi bu baax a baax a baax, kenn la ci man, mam moo papa Momo ñu lay bigi. Moom nag yëkkati na ay kàddu yu am solo, nee na nag il n'est pas mal ce Fall Damel, man lay waxal, daan ni bon travail, ah daan ni y a le rythme, intonation, verbe, articulation, daan nag bis ni ki tey nag moom laay déglu. Macha Allah, kontaan nañu ci yow Baye Modou Yade, ñu ngi lay bigi, di bigi Mia Diouf bu baax a baax, di bigi Binta Saax, Assane Faye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, sama xarit la, maa ngi koy bigi. El Hadj Sakho maa ngi koy nuyu, Sam Seck bu baax a baax, Mamadou Lamine Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq. Abdou Kane maa ngi koy nuyu, man Ndumbe Diagne maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, Modou Baye Diagne maa ngi koy nuyu, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ah di ko kontaane, di ko kontaane. Waaw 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 waaw, wallaay wallaay, nee na man na yow yaay sama frère grand, ah yaay sama frère grand. Xam nga loolu nag yombul. Ah Kéba Dia maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Cheikh Omar Diop maa ngi koy nuyu, du bëggee Michel Tine borom mu ni maa jàmbaar, nee na ma Damel yow laay topp. Issa Mbaye maa ngi koy biggi, di biggi bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah Jaxaar Diop, Jaxeer Diop, Jaxeer Diop la tudd, Jaxeer Diop, Modou Laay bi benn ak ñaar, un ak deux, ñoom ñëpp bëgg naa leen. Ibrahima Diallo, Mor Seck sama xarit la, maa ngi koy nuyu. Saliou Fall sama doomu baay la, maa ngi koy bëggee. Sam Seck wax naa ko léegi, di bëggee Maodo Kane, di bëggee Ousmane Samba ak képp ku ñuy teewlu, ah, képp ku ñuy teewlu ak foo mën a nekk rek, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun nag sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Waaw, ñun nag sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Kon nag fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, fekk nañ leen fa di leen jàpp loxo, macha Allah. Kon nag mbokk yi, ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawféex, defal ko ñëpp. Waa Gosaas ñëpp bëgg naa leen, waa Pirum Ndëri yëpp bëgg naa leen, bul fa gàdd, ah, Ngolle, Kër Njaga Saar, Kaolack, Ndangaan, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, ah, Matam, fépp fu waay nekk, sama xarit yi nekk ci bitim réew, sama ñoom yaay borom États-Unis d'Amérique, ñoom ñëpp rek bëgg naa leen. Waaw, jox ñëpp seen wàccuwaay.